Seen film booy mënti seetaan, même bu wax ji vulgaire, mujj gi jàngale lay nekk. Yàlla xam nga nit àdduna dafa am baax, am bon, am rafet, am ñaaw, am ki xam ak am ki xam.
Loolu rek a fi am.
Waaw, léegi nag est-ce que bu lu bon amul, lu baax valeur bi dina mën a feeñ? Yow li tax ngay mën a gis lu baax ba di ko jox valeur?
Il faut lu bon am.
Parce que lu bon mooy am. Léegi film bi, pour nga jàpp nit ñi, il faut nga wane ku bon kuy wax lu bon di jëf lu bon, wane ku baax kuy wax lu baax di jëf lu baax. Li ëpp solo, xam nga fan laa leen contrer? Suñu demee bu fin bi ñu valoriser lu bon, ma baleen àdduna ak àllaaxira. Mais boo seetloo film bu ñu mënti def, ñu wax lu ñaaw ak ñu wax lu mënti nekk, fin bi ki doon wax lu ñaaw dafa am luy dal ci kawam, loo xam ne nit ki war naa xam ne kon lu ñaaw baaxul. Est-ce que comprendre nga baax?
D'accord.
Man foofu la man philosophie boobu laa jàpp na ñoom ci foofu lañ ne. Donte réew mi ñu nekk réewum cosaan la ak aada, lu baax ci lañ ñu xamee, mais loolu bareetu fi. Yow xam nga li ma la wax baax, dugal ci internet bi, lu ñaaw rek ngay dégg.
Doy na waar de.
Ah, ay kilifa yu saaga, ay taatu neen yu ñu wane, ay weerante.
Mais ñu bari nag nee nañ ko téléfilm yi ñoom ñoo leen def nu ñu mel tey jii de. Ba Even Prod moom.
Non, waxin la rek. Even Prod bi daf fee yàgg. Even Prod yàggu fi.
Te lu bon yàgg na fi.
Lu bon yàgg na fi. Dellul ginnaaw ci ginnaaw. C'est que téléphone moo am vidéo yomb partagé. YouTube ak Facebook. Léegi yi nga yu bon yi nga gis muy feeñ yëpp yàgg na fi. Mais léegi am bi bu njëkk boo doon wuy téléphone, téléphone fixe lañ la doon wooyee. Da ngay dox dem toog teg sa banc, toog pendant une heure de temps di xaar.
Sa jamono.
Am na, waaw, ci ay jamono. Léegi léegi sa far da lay laal message rek.
dégg naa ko mais fekkee
Na nañ daje bërëb sàngam, nga ne sa yaay maa ngi dem defi cours, dem defi yëfi saay saay, ñëwaat toog.
Ah.
Ah non, dañuy waxtaan rek. Parce que léegi maanaam même jigéen ñi am jëkkër di foo di njaaloo, góor ñi am jabar di doxaan ak di yooyu yëpp, xam lu koy indi? Communication bi moo yomb léegi. WhatsApp groupe boo dugg, ñëpp am nañ sa contact. Léegi nag ñiy wax ak yow, nit mënu cee nekk sa saytaane, wax la loo mas ta dégg, mbaa mu wan la loo mas ta gis, nga topp ko. Facebook ngay wax ak nit, may nañ la opportunité yow booy wax ak nit ki par Facebook, bu la neexee ngeen ñaaroo ci suuf di envoyé lu leen neex. Du dëgg? Loolu jëf lu bon daf ci yomb. Instagram noonu, TikTok bi am nay envoyé message. Bu dee lu baax ngeen bëgg a waxtaanee, bu la neexee dugal ko fa, bu dee lu bon bu la neexee def ko fa, bu la neexee fixé seen rendez-vous, daje fu leen neex te kenn du leen dégg.
Est-ce que du da ngay def yooyu tamit?
Non, c'est que du def. Ñun man awma lu may ragal ci àdduna. Dina ci man nit laa, damay lekk ceeb di ñam xorom, te xam naa ne àdduna bi li ñu fi indi mooy dañoo juum. Aadama ak Awa la Yàlla waxoon bu leen laal nangam, ñu laal ko, suñu borom pini ñu. Kon nit mënta ñàkk juum, mënta ñàkk def erreur. Man duma malaaka, nit laa. Peut-être léeg-léeg naa def loo xam waruma ko def en tant que nit, parce que nit laa. Du dëgg? Léegi nag problème bi mooy il faut ñu xam ñun réew mi, niveau bi, niveau réew mi fan la toll. Gis nga école yi dañ cee war di jàngale lu logique te baax. Mos naa seetaan benn vidéo Pape Djibril Fall.
Les serviteurs.
Waaw, nawoon naa ko, mais foofu dama ko mere ci xale yi bu leen di jël exemple ci ñuy jouer film ak ñuy jouer théâtre. Loolu erreur la pour mu wax. Ay ñoom dañuy àbbi ay yére, ay doomi ëmbal rek la ñu am ci dëkk bi. Loolu du wax. Ay xale ngay waxal di leen jàngal, waroo leen jàngal wax bu ñaaw, waroo leen jàngal ne dañuy àbb ay yére. Yaa ngi leen di jàngal ne nit ki su ma la defalee lu baax dama ko war a wax.
Wax boobu mu wax, dangaa jàngat ne lan la mën a def?
Non, rafetul. Te école nga dem di jàngal ay xale, exemple nga leen war di wan. Xale boo koy jàngal waroo taxaw naan ay ñi àbbukatu yére la ñoo, bu leen leen naw ak li ñuy sol ak li ñu mel nangam ak nangam. Moom gënul comédien yi. Gënu leen, ñu gënuñoo diiñ. Man du ma taxawaalu, du ma wax tey suba ma dem suba ma waxaat beneen façon, même couleur laa yor, même su ma yoree ay milliards noonu laay mel. Yooyu yëpp ay détails la yoo xam ne école yi, éducation bi ñu fa war a teg bu base la war a nekk. Jàngal xale yi kan mooy Soxna Jaara, jàngal leen kan mooy Maam Fawade Wele, jàngal leen kan mooy Sëñ Touba, jàngal leen kan mooy Maam Alaaji Malick, jàngal leen dignité ak digne bi newoon ci Lat Joor ak Samba Lawbe. Loolu mooy li ëpp importance. Yooyu lañ leen war di jàngal, mais dañoo dem jël yëfi tubaab ñëw jàgg jéggaane ko di leen ko jàngal ci école yi. Après nag nga bëgg xale yi mel
Mais de l'autre côté aussi gis nañ Even Prod def lu ci mel ni benn série bu bees boo xam ne ñi ngi gis ñoom Lat Joor, ñoom Albouri.
Waaw, parce que foofu dañ lay wax jamono démb ak tey. Loolu lañ lay wan rek, parce que buñ la wanee Lat Joor ak Albouri, dinañ la wan ba léegi ñu ngi lay xasaat. Parce que ñu ngi lay wax ne ñee nañ meloon tey ak ñii niñ mel am na différence. Buñ la wanee Lat Joor léegi nga gis benn xale bu jigéen bu def taatu nen di dox ci mbedd. Loolu lañ lay wan, dañ lay wan ne valeur yi fi ne woon, importance bi mu amoon, fàtte nañ ko ba yàgg, léegi ñu ngi ci leneen. Te loolu mooy danger bi. Dañu jël nit ñi suuxat leen, yar leen, lépp loo xam ne du suñu culture ñu dàq ko ci biti. Culture yu jaamur la ñu gën a respecté que suñu culture.
Mais est-ce que loolu dina yomb tey ci
Waaw, mooy li ma la wax, moo tax ma ne jamono bi moo yàqu. Léegi nag nit bi kon bu joué ba wax sexe, bul ko mere, parce que suñu ñi ŋànk réew mi da war a defar, chaque jour ñooy taxaw ensemble di saagante ndey. Ah, ku ne di tibb fu mu gën a ñaawee. Ku mere nit xaawi suturaam, diw def na taatu neen, ñëw ubbi ci télé bi ñëpp di ko gis, wala nga wax ko ci internet bi, te ay kilifa koy def. Après nga bëgg nit ñi yaru, mënul nekk.